Et relèvement de peine bi avec le verrou du plancher nous permet d'avoir exactement ce que nous voulons et mieux que ça. Donc liggéey bu mucc ayib la. Ma bëgg a laaj nag député opposition yi, rawatina nag ñi fi newoon majorité, est-ce que ba ñu àndee fii mbir mi dinañ ñëw taxaw ci kanamu Sénégalais yëpp woote ko, woote ko ni ñëpp ñu xam ni Sénégalais yëpp a maase nag woote ni lii bëgguñu ko ci réew mi? L'histoire jugera. La ca des, honorable Anta, xam nga dañoo nekk ci weeru koor te opposition bi dañu woote jàmm, nañu def jàmm. Jéey, yow sama nijaay nga, waaye yaa ngi tooñ sama beneen nijaay, ndax waaye jur honorable Anta sama nijaay la. Kon nañu kii rek weeru koor gi ñu tàppe rek, même après weeru koor gi sax, jàmm rek moo baax ci Sénégal. Xam naa ni dinaa jottali honorable am Anta sa demande d'audience au président Diomaye. Nam nga ko, peut-être dina la recevoir, ngeen waxtaan, ndax mi ngi ci dëkk bi, bis bu ne nit ñi gis ko. Xam naa ni nag amaana kiiwul. Ñaareel bi, bu ngeen nee dem naa Maroc ñëw andiwuma gaaya, man xam naa ni kàttan ak pouvoir bi ngeen mu jox moom doy na waar. Léegi daal fu ma dem te am Sénégal ñu fa jàpp rek, bu may ñibbi si il faut ñu ñëw. Xam naa ni loolu moom yàlla na Yàlla xeeb dolli rek. Ci wàllu revenu pétrolier di ngeen wax, dinaa ci dellu si bu ci kanamee. Loolu ci liggéey bu rëy bi ñuy def la, ndax ñi fi nekkoon dañoo wanteer pétrole ba, dañ ko wanteer pétrole ba lañ cey am. Ma wax la ko, suñu budget ñu ngi ci daanaka plus de 6 000 milliards de prévision de recettes 2026 bi. Pétrole bi 76 milliards la ci, 76 milliards pour 2026. 2028 ñu ngi def, 2027 ñu ngi def projection 128,6 milliards et 2028 104 milliards. Parce que dañoo wanteer mbir mi. Yàgg naa ko wax fii, ñu naan ma day wax rek. Léegi mbir maa ngi nii, boo xoolee lay génn ci pétrole ba ak ci gaz ba ak Sénégal lim ci am toq la. Moo tax ñun bi ñu ñëwee ba léegi ñu ngi liggéey ci li ñu yàgg a wax, muy nu ñuy def ba renégocier. Muy mbir mu jafe nag ci ko xam contrat yi nuñ ko tëralee ak les règles d'arbitrage nga xam ne ci niveau international la ak yeneen ak yeneen. Waaye dinaa ci dellu si bu ci kaname. Ku yaakaar ni pétrole Sénégal ak gazu Sénégal ni ko régime bi fi jóge signé fii ak 20 ans mën nañ ci am lu faj suñu aajo, da ngay nax sa bopp. Amut. Te bindoon naa ci 2016, Pétrole et gaz, chronique d'une spoliation. Maa ngi lay dénk nga liiraat livre boobu. Ñan bañ cey wax boobu amaana xalaatagoo woon politique, mais mbir mi liggéey gu rëy la laaj, te dinañ ci dellu si ci suñu jëlaatee parole. Wax nga nag yow sa bopp dressé nga tableau bi. Xam nga politique, honnêteté intellectuelle da cee baax. Yow mënoo dressé tableau ni lii lañ fi fekk. Tey boo doon noon ab entreprise, ñu ne la passif bi 10 000 la, actif bi di 1000, xam nga ni xam nga li nga mën ak li nga mënut. Boobu it dinaa ci dellu siwaat bu ci kanamee. Waxu syndicat yi ak ñoom seen it dinaa ci ñëwaat bu ci kanamee. Lépp lu jëm ci cybercriminalité, bu ñu attaqué Sénégal ñëpp wax. Amul réew ci àdduna, États-Unis moo ëpp doole ci àdduna te dañ koy attaqué. C'est une préoccupation mondiale. Te lañ cay def it ci stratégie du fii lañ koy waxee, parce que loolu ça expose l'État. Mais lañ ci war a def yépp ñu ngi ci, te Yàlla ngi ci may sutura.
Vous avez 2 minutes de plus. 2 minutes de plus.
Mais seen kii bi tax muy sonné. Wax nañ it ci li jëm ci mbirum Starlink. Loolu it réew mi il faut mu dox ci ubbeeku rek, parce que loo gis dafa am ñu ko séq. Gis naa ay syndicats yu ci wax ci ay boîte yoo xam ne yu am solo la ci réew mi. Ñuy féliciter monsieur le ministre Alioune Sall ci liggéey bi, ndax yéene gi mu am ci Sénégal rek, te xam connectivité li mu mun a jur ci koom ak ci information ba ci éducation ba ci santé. Tey am nañu programme santé yoo xam ne, par exemple le dossier patient unique Qui est l'un de nos plus grands programmes, projets, nga xam bu ñu ko terminé.